Jox ko ko addiya. Moom Antoine mu continuer di wax ne kon ñun mënuñoo dogu ci ne sëriñ bi ci njëlbeenam nekkul woon di xalaat pour attaquer gouvernement bu français wala di complot ak ñeneen pour attaquer ko wala yu mel noonu daal, comme tuuma yi nga xam moom la ko doon tuumaal. Mu ne njëlbeen gi mënumaa dogu ci ne loolu nekkul woon cim xelam, ak donte sax mi ngi wedd loolu, waaye daal fi mu ne nii ci jamono biñ toll nii moom am naa lu ma leer naññi ci mbiram. Waaw, ndax xam naa bu wér ne moom jàmm rek mooy itteem, lislaam rek mooy itteem, yëngatu ci wàllu xam-xam rek mooy itteem, yëngatu ci wàllu fiq ak tawxiid ak adab, loolu rek mooy itteem. Waaw, ba tax na boroom xam-xam yépp maase nañu ne moom Serigne Touba ni mu xamee làkku arab amut kenn ci ñi nga xamee ne nii amut kenn ci ñi nga xamee ne nii ci biir réew mi la ñu nekk doon ay sénégalais yoo xamee ne ni sëriñ bi xamee làkku arab noonu lañ ko xamee. Mu ne loolu boroom xam-xam yépp maase nañ ci loolu, xam ne daal sëñ bi ni mu jekkoo làkk bi amut kenn ku ko jekkoo ci waa Sénégal. Te it xam gim xam mboolem fànni xam-xam yi ak taalif yi nga xam ne boroom xam-xam yi arab yi dañu ko daan def, nee na loolu xam-xam la boo xam ne daal amut kenn ci waa réew mi koo xam ne nii sa man-man wala sa yow sa xarale mën naa dem ba àgg ca fa ca Sëñ Tuubaa àgg. Daal di wax ne néeg yi nga xamee ne nii néeg yu yaatu la, maanaam néeg yu bari la yoo xam ne boo demee ci biir dëkk bi da nga ko fi fekk, maanaam comme nga xam ne am na ko ci biir dëkk bi daal, comme ay kër yoo xam ne am na ko fekk ay bërëb, te moo doon loo xam ne day mel ne moo indi woon jiixi jaaxa ak ay sikki sàkka ci ñenn ñi nga xam ne ay rambaajkat lañu wala ñu doon ay agent secret. Waaw, ñuy jiixi jaaxa daal ci bërëb yu bari yooyu, comme sëñ bi ni mu daan sanc yi mu daan sanc ak néeg yam fa daan def yooyu, tax na ñoom ñu amoon lu ñu doon foog. Waaw, yaakaar naa ay ngànnaay la fay denc wala yu mel noonu. Nee na néeg yooyee ak bërëb yooyee ay téere doo nga fa nekk. Waaw, nee na boo demee Touba ak bërëb yi wër Touba te sëñ bi sanc ko def ko ay kër, nee na boo fa demee 40 néeg ma nga fa ci ay néeg yoo xam ne néegi ñax la, waaye néeg yooyu yëpp wax na ne ay téere arab la feese ak ay mbind yoo xam ne nii ay mbind di loxo la. Mu ne gaal yi nga xam ne gaal yi nga xam ne ma ngi ci biir néeg ba ak ay xartaabal nga xam ne dañ ko rancele ba mu jug ba ci kaw, bari lool, wuute benn bu nekk ak nam mel. Nee na yëpp ay mbind dong la feese. Waaw, te it moom sëñ bi ci boppam dafa amoon ñoo xam ne ñoo ko daan bindal. Waaw, ñoo xam ne ñoo ko daan bindal ñii, maanaam ay naari Mauritanie lañu nga xam ne guddeeg bëccëg seen itte mooy bind rek. Mu ne nag sëñ bi ci boppam temps bépp da koy def ci jàng alxuraan ak jàngale, waaw, ak jaamu yàlla. Léeg-léeg nga gis ko muy rëdd ci suuf ay araf wala muy def ay tomb yoo xam ne lam cay jublu mooy day bëgg a déggal dongo yi, di leen jàngal pour ñu gën a gaaw a mën a xam lim leen di expliquer, lim leen di leeral. Moo tax muy def ay tomb, di def ay rëdd ci suuf. Mu ne léeg-léeg it day génn ci biti ci wet gi féete ak këram, maanaam wet gi féete ak néeg yi, mu génn ci wet gi noonu. Su ko defee boo ko xoolee yow mi koy xool da nga xam ne kii daal am na lu ne ci xelam mu di ko xalaat, maanaam kii daal ab xalaatkat la daal, da nga xam ne kii am na lu muy xalaat, am mi ngi ci beneen monde daal, maanaam mi ngi ci yeneen mbir. Waaw, ba nga koy gis muy doxantu noonu ci wetu kër gi. Su ko defee soo ne ko jàkk di ko xool da nga xam ne kii daal am na lu muy xalaat wala am na ci lu mu nekk. Waaw, nee na nag Bu dee ci wàllu am-amam, comme jëmmi alal ji koy ñëwal, nga xam ne moom la am, moom sëñ bi nee na lépp da koy defaat comme ay saraxe yoo xam ne nii da koy joxaat nit ñi ak di ko financé waat ci njaboot gi ak gan yi nga xam ne ñooy ñëw, wala sax mu doon loo xam ne ay addiyee loo xam ne da koy jëlaat di ko joxaat ñeneen ñoo xam ne gis na ne loolu ñoom danañ ko yeyoo. Mu ne nag am na ci loo xam ne ba tey dañ ciy jënd jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy defarwaat kër gi, ci mel ne bu fekkee am na am néeg bu ñu war a defar wala sàkket bu ñu war a yëkkati, ay bant yu ñu cay jënd wala ay pont wala yu mel noonu. Mu mel ne kon danañ jël ca alal ja di ko ci jëndee, wala boog bu fekkee am na ay téere yoo xam ne sëñ bi soxla na ko, ñu jël ci alal ja jënd ko ci, wala boog bu ñu defaree ab néeg ba mu àgg wala yu mel noonu, ñu war a wut ab lal def ko ca, danañ sàkk ca xaalis ba jënd ca ab lal, bu ko defee dugal ko ca biir néeg ba. Waaw. Mu ne nag sëñ bi ku am jeexital la maanaam ci nit ñi, mooy nit ñi bàyyi nañ ko xel lool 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 lool, moo xam ñi mu yilif ñu doon ay taalibeem wala ñeneen ñi nga xam ne sax duñu ay taalibeem waaye ay jullit lañu. Ñoom ñëpp boo leen boole maase nañu saxal ne sëñ bi daal boroomu wilaayatu la, maanaam nitu Yàlla la. Te it gis nañu ne moo gën a ragal Yàlla ci kaw suuf, ñëpp maase nañ ci loolu wax ko. Te it moo dàq jaamu Yàlla ci kaw suuf. Waaw, mooy ki gën ci ñi jaamu Yàlla ci kaw suuf. Te it am na daal ay jago, am na ay ngëneel, am na ay jikko yoo xam ne daal amut keneen ku ko am. Waaw. Te it waaw, mu daal di wax ne nag kon ku mel ne kii, ku mel ne kii, ku mel ne kii, te mooy Sëñ Tuubaa la bëgg a wax. Li war, waaw, ku mel ne kii di Sëñ Tuubaa, bu ñu dee jëflanteeg moom nun tubaab yi, li war mooy jëflante bi daa war a nekk jëflante boo xam ne nii li koy lal mooy ay jikko yu tedd. Ndax it wax dëgg Yàlla ku mérito la loolu, maanaam jëmm la joo xam ne daal mérito woona bu ñuy jëflanteeg moom, ñu jëflanteeg moom ci anam goo xam ne daal anam gu sell lay doon, anam gu tedd lay doon. Ndax fi mu toll ci at nga xam daal taxatut mu doon gone lool, ay atam xaw naa doon lu kawe. Ak it li ko Yàlla jox ci wàllu culture, Yàlla jox ko ci wàllu xam-xam mu nekk lu yaatu, loolu war naa tax ñuy jëflanteeg moom mu nekk jëflante bu sell bu tegu ci jikko yu rafet. Ak it doon gi mu doon ku kawe, waaw, nga xam daal ñëpp nangul nañ ko, nga xam ne mboolem ñu doon ay maasam moo leen kawe ci jikko, moo leen kawe ci bind, moo leen kawe ci lépp. Waaw, moo leen kawe ci ay teggin. Kon nag loolu war naa taxit nu nit bu ñuy jëflanteeg moom nun tubaab yi, ñu jëflanteeg moom jëflante bu sell boo xam ne day tegu ci jikko yu tedd. Daa di wax ne Cheikh Ahmadou Bamba daal loo ko defal ci lu baax da koy gis. Te it ku mu seqal ci wàllu kóllëre moom day matale kóllëre googee. Lu mu la wax it bu la joxee rendez-vous, rendez-vous boobee da koy daal di def, maanaam doonut kuy faussé rendez-vous. Lu mu la wax ne danaa ko def loolee, alaa kulli haal da koy def. Te it képp ku ko defal lu baax, maanaam képp ku ko liggéeyal wala yu mel noonu, da ngay gis mu sant la ci làmmiñam ne la jërëjëf wala yu mel noonu. Waaw. Waaw. Mu ne ba tey it mboolem ñi nga xamee ne nii def nañu intermédiaire, maanaam def nañu médiation ci fexe ba sëriñ bi biñ ko exilé, maanaam biñ ko yóbbee ca géej ga, ñu ñi nga xam ne def nañ ci ay jéego ba wax ci ak tubaab bi, dox ci daal ay jéego ba sëñ fexe daal ba sëñ bi dellusiwaat fii Sénégal. Mu ne mbooleem ñi nga xamee ni def nañu loolu, moo xam tukki ci demu géej gi la, wala boog bi mu nekkee ñaareelu exil bi, te mooy bi mu nekkee Mauritanie. Mu ne mbooleem ñi nga xam ne def nañ ci ay jéego lijjantiwaat daal ba sëñ bi dikkaat fii Sénégal, mu ne gis na ne moom Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay yooyu nga xam ne am nañ ko. Mu ne Cheikh Ahmadou Bamba daal ci fii mu nekk ci Njaareem, ci këram gi ci Njaareem, nga xam ne Ahmadou Bamba yaishu fi maqarrihi fi Jurbel bi shakli allazi wasafnaahu. Waaw, mu ne Cheikh Ahmadou Bamba nii daal la nekkee ci bërëbam bi ci Njaareem, Ci nii ñu ko waxee, waaw, mooy nii ñu ko misaale léegi, noonu la fa nekkee. Mu ne nag commandant bi nga xam ne moo ma jiitu woon, man Antoine, moo ma jiitu woon fii Njaareem avant may ñëw. Commandant boobu sàkk woon na ci sëñ bi mu defar kër ci biir Njaareem, kër goo xam ne lam cay jublu mooy bëgg a maanaam daal pour wane ne moom fii daal mooy fi muy toog, nga xam ne dootu fi doonatut daal fa doonatut daal koo xam ne dafiy jógewaat di demaat feneen. Waaw, nga xam daal fii daal mooy fi nga xam ne fi la fas yéene sax maanaam ba faaw ci biir Njaareem. Kon nag na nga fi tabax bërëb boo xam ne loolu lay màndargaal. Moo ne commandant bi nga xam ne moo fi jiitoon sàkk woon na ci Cheikh Ahmadou Bamba loolu. Nee na bi mu sàkkoo ci sëriñ bi loolu, sëriñ bi daat fay defar kër goo xam ne da ko tabax. Waaw, nga xam ne maanaam da ko tabax ci diir bu gàtt ci biti fi nga xam ne fi la dëkke woon. Waaw, maanaam bâtiment la boo xam ne defu ko ci biir kër gi mu nekke woon, waaye da koo def feneen ci beneen bërëb nag ci wetu këram. Waaye nee na bâtiment boobu bañ ko defaree ci diir bu gàtt boobu mu àggit, moom sëñ bi dëkku fa. Ña fa dëkk mooy ñi nga xamee ne nii dañoo tumuranke. Waaw, nga xam ne ñu mel ne ñi nga xam daal nit ñi ñàkk lañ wala amuñu fuñ jëm wala ñu mel noonu. Nee na ñooñ la fa dëkkaloon. Waaw, kon mu ne nag loolu li ko li nga xam ne moo ko waral mooy Cheikh Ahmadou Bamba day mel ne moom noflaayam dëgg-dëgg, lam gis ne mooy noflaayam dëgg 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 mooy dëkk ci ay néegi ñax yoo xamee ne nii néegi ñax yu yàgg lay doon, maanaam comme niñ ko xamee rek, nga xam ne néegi ñax rek. Waaw, mu ne daal day mel ne moom ab noflaayam daal day mel ne dëgg-dëgg mooy dëkk ci ay néegi ñax, pas mooy dëkk ci ay néegi tabax. Moom nee na Cheikh Ahmadou Bamba loolu daal la gis, moo tax ba kër ga àggee nangu caa dëkk. Moom daa continuer wéyal fi nga xam ne fi la dëkk te mooy néegi ñax yi. Mu ne nag ci wàllu wérugu yaramuk sëriñ bi, ni ma ko gisee nii daal, xam naa ne mi ngi toll ci ay 55 at. Waaw, loolu daal la ma nuru. Waaye nag tubaarkàlla macha Allah, amut benn wéradi. Waaw, xaj na daal ni muy gisee, waaw, ab gis-gisam daal gis naa ne xaj na, xam naa ne ñàkkut ne am na daal, maanaam mi ngi tàmbali daal di am lu cay gaar. Waaw, waaye gis naa ne ba tey moom li muy lekk bariwut. Waaw, waaye daal naan it bu koy def, xam naa ne attaaya la ëpp lu muy naan wala café, rawatina nag moom café. Nee na li mu koy jëfandikoo day bari lool. Mu ne daal Cheikh Ahmadou Bamba ku nit ñi bàyyi xel la. Waaw, ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem daal, ku am taathiir la ci ñoom. Waaw, maanaam ku mën a jeexital la ci maanaam ay dongaam. Mu ne gis naa ne ñeneen ñi nga xam ne ay jullit lañu waaye xaj na duñu ay murit it, gis naa ne ñëpp maase nañ ko jàppe muy nit ku Yàlla koo xam ne daal am na ay may yoo xam ne spécial moom rek la ko Yàlla jox. Waaw, kon day mel ne loolu mooy rapport bi nga xamee ne nii moom Antoine Lasselve def na ko ci sëñ bi. Téere bi nga xam ne Rawdu Rayahin ñoo ko def ci sëriñ bi te mu tudd Cheikh Ahmadou Bamba Mbakke Abdullahi wa Qadimu Rasulihi, ñoom dañ ko ci indi, dañoo indi rapport boobu ci biir, moo tax ñu ko doon firi nii ci arab. Xam naa incha Allah kon foofu daal la yem. Am na yeneen rapport yoo xam ne mi ngi ci biir, bu soobee Yàlla danañ ko def comme niñ def bii, def ko ci ay son, mën ko firi ci wolof, bu ko defee ku bëgg a jariñu rek mën cee jariñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jox ko ko addiya moom Antoine mu.